Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina zil huda wa rahma, sayidina Muhammad ibnu Abdullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokkub jullit yi, mbokkub taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a faral di ñu topp seen chaîne YouTube Sibassor Religion TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñëwaat ak yéen rek si beneen émission bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon, nga xam ne ñu ngi doon waxtaanee libaas. Ñu fegoo seeg suñu xarit, suñu soppe di Mouhamadou Diaw, incha Allahu taala. Kon balaa ñuy tàmbali rek, xam naa leen koy bàyyi moom tamit mu saafanteel askan bi, nuyoo ñoom. Kon Mouhamed, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Alhamdulillahi alladi sabbahat lahu al ardu wa sukkaanuha, sabbahat lahu albihaaru wa xiitaanuha, wa sabbahat lahu al anhaaru wa asmaakuha. Assalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, safiyihi wa xaliluhu wa xiiratuhu min xalqi, arsalahu llahu rahmatan lil alamin. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu si gën jaar rafet nuyu, muy nuyu nuyu nga xam ne moom mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa ñu ngi lay fay di rafetlu teewaay bu ñu fi teew pour yeggali li nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee fan yii passé, muy allibaas. Fas yéene wax rek tey si loo xamante ni foog jullit bi xam ko, yoo xamante ni dafa war si jullit bi xam ko, moo xam góor la, moo xam jigéen la.
Loo xamante ne dafa waral jullit bi xam ko, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Mohamed, kon dañ lay jaajëfalaat si nuyoo gi ak saafante gu am solo googu nga def. Waaye ngir topp li nga xam ne moom lañ doon liggéey bii weesu, nga xam ne mooy waxtaan gu am solo gi, nga xam ne buñ ci bàyyee xel bii weesu, définiroon nga ñu lan mooy libaas ci boppam miy solo. Waxoon nga ne bu fekkee ne dañ ko tënk ci charia, boroom xam-xam yi dañ ko tënk ne mooy mbooleem koddaay bi nga xam ne nit ki daf koy sol rek ngir suturaal sa awra. Kon loolu ñu déggee si ne sa kàddu googu dafa am benn baat bi nga xam ne moo si jub, moom mooy awra. Kon buñ ko jëlee yóbbu ko si wàllu soxna Mohamed, tey buñ doon wax awra si wàllu jigéen, ana lan mooy loolu?
Waaw, awra si wàllu jigéen, question laaj bi am na solo lool, ndax awra dafa nekk loo xamante ni lu am njëriñ la, foog jullit bi xam ko. Bu ko jullit bi xamee si lay mën a suturaale awraam. Awraay jigéen nag, boroom xam-xam dañ koo xaaj ci ñeenti xaaj. Bu si njëkk moom mooy awraay jigéen bu nekkee si kanam maxaarimam, mooy ko ju xarmalam, mooy ñoo xamante ni daganut mu takk leen. Boobu awraam, boroom xam-xam dañ ne lépp loo xamante ni day feeñ naturellement, mais lépp loo xamante ni mënta ñàkk mu feeñ, comme sa doqali wala karaw wala loxo yi wala même sax yeeleeg tànk yi, yooyu moom bu nekkee si ko xarmalam, ñi nga xamante ni daganut mu takk leen, comme ay papam ak yaayam, doom ak ñenn ñaa xamante ni ñoom ñoo ko jege, dagan na yooyu feeñ, mais warut si ñoom ñu xool leneen lu dul loolu. Moo xam mooy loo xamante ni diggante jumbax bi la ak bési oom bi, fu dul foofu rek yombalal nañ ko. Beneen bi soog mooy awraay jigéen bu nekkee ci kanamu moroomu jigéenam. Boobu tamit comme awraay jigéen ci kanamu maxaarimam rek, ndax Yàlla moom moo ne wala yubdiina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, seeni jëkkër, aw abaihinna, wala ñoom seeni baay ñoom jigéen ñi, aw abai bu'ulatihinna, wala bàyyi seen jëkkër, aw abnaihinna, aw abnai bu'ulatihinna, aw ixwaanihinna, ba dem ba aw nisaihinna, wala seeni jigéen. Kon jigéen foofu Yàlla dafa ne bu leen feeñal seen taar. Sa taar yooyu nag luñ ci jublu moom mooy yaa xamante ni day feeñal taaru jigéen. Kon boo nekkee jigéen, bu nekkee ci kanamu jigéen, dagan na mu xool lépp léppam sëf jëma xam wala ba si bët oomam nag. Waaye sit nag yeneen, sit nañ yeneen place yi, waaye dagan na xool ko. Boo ko xoolee tamit dara du la si fekk. Beneen bi si topp mooy awraay jigéen buy julli. Awraay jigéen buy julli moom lépp la war a muur, ndax si kanamu suñu borom la nekk. Boobaa lépp lay muur. Am na borom xam-xam, am na ñu ne sax day muur kanam gi, am na ñu ne sax day muur même loxo yi. Beneen bu si topp mooy awraay bu si gën a am solo, moom mooy awraay jigéen amaamal ajnabi, Mooy awraay jigéen ci kanam ka nga xamante ni daganu ko, mooy góor boo xamante ni daganu ko, daganul mu takk ko, koo xamante ni xaraamu la. Loolu nag awraayu jigéen foofu moom mooy yaram bi yëpp la, yaram bi yëpp la, ndax Yàlla moom moo ne wala yubdiina zinatahunna illaa li bu'ulatihinna, ba tudd foofu, te foofu tudd fa góor, tudd fa ajnabi. Kon jigéen ci kanamu góor boo xamante ni dagan na mu takk la, nekkut si ko ji xarmalam, sa yaram bi yëpp nga war a muur. Am borom xam-xam am na ñuy dem ba ni sax dafa war a muur xar kanamam, dafa war a muur tamit loxo mi, ndax Yàlla moo ne fasaluhunna min waraayi xijaabin, na ngeen leen laaj ci ginnaaw xijaab. Mooy ci ginnaaw xijaab moom, bu ñu ko waxee ci islam, mooy lépp la nga xamante ni dana muur sa yaram bi yépp.
Kon buñ dégloo si kàddu googu, ñu ngi jéggalu si dog buñ la dog, dangaa dugg fu am solo, te booy seet si suñu jamono léegi, nit ñi léegi dañ ko jàppee moo du muy muuraay. Kon ñu gis ne kon ndekete nit ki bu suñ borom ne na ngeen suturaal seeni yaram si koddaay, kon ndeke koddaay googu dafa am beneen sous-partie boo xam ne mun nañ ne yeneen aaya ñoo ko indi, muy muuraay. Kon boo doon déterminer muuraay si jigéen comme ni nga ko waxee léegi, est-ce que loolu charia daf ko indi, wala al yonent bi suñ borom moo ko digal ngir mu digal ko xeet yi, wala nit ki moom ku mu neex def ko rek, wala ku mu naqari def ko?
Waaw, muuraay ñëw na si alxuraan. Yàlla digal ne ko wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Muuraay mooy loo xam ne lépp la nga xamante ni day muur sa karo gi, sa fii yëpp da koy muur. Te kon comme que nee nañ lii karaw awra la, awra la si kanamu ajnabi. Kon boobaa par force boo nekkee si kanamu ajnabi, koo xamante ni daganu la, danga war a muuraay. Muuraay boobu lu war lay doon. Mais bu nekkee comme ni ñu ko waxee sànq rek, koo xamante ni maxram la, koo xamante ni daganu nga takk ko, wala ci kanamu sa moroomu jullit, boobaa moom dagan na nga ñàkk muur. Mais bu nekkee ci kanamu koo xamante ni daganu la, muur moom day nekk lu war.
Kon muuraay, kon buñ ko déggee, kon obligation la si jullit bu jigéen bi moom mu di ko mu saxoo ko di ko defee fu mu munti nekk. Kon man dama jàppoon ne man xëy na te ñu bëri ñu ñuy siiw, foog naa jàppin boobu lañ ci ama mooy muuraay. Damaa jàppoon ne benn modd la rek boo xam ne jigéen ñi dañ ko indi ngir rafetal wala ngir wone, ba ñenn ñi sax buñ koy def foog nañ ne warul, wala boo koy def gis la. Kon buñ déggee sa réponse bu am solo bi, kon muuraay nit ki jigéen nu ko julli waree, or waree ko noonu, atan natt asaka, mboolem ibaadaat yi nga xam ne wala arkaanu islam yi, noonu la ko li nga xam ne moom la ko muuraay doonee farata si ñoom. Kon loolu foog naa dars bi nga xamante ne la ku nekk war na cee bàyyi xel si fexe bay muur say cër, di sàmm say awra tamit, bañ mi feeñ feeñ si biti. Te léegi-léegi, comme nu ñu koy faral si wax vidéo, def nañ ko matière première si jamono bi. Jigéen ñi léegi buñ solut lu gàtt, buñ tóojut, buñ defuñ ala Rihanna ala Shakira, foog nañ ne bokkuñ si diapason bi. Kon loolu buñ fa génnee, Mohamed, dañuy dugg si benn boo xam ne xëy na téléspectateurs yi, xëy na buñ nekkoon sama place tey dinañ ko bëgg a laaj, mii tabarruj si boppam. Loolu tey jii boo ñu doon indil benn définition ak boo ñu ko doon classé si jamono bi, ak nan lañ mën a jëflantee loolu, si nan nga ciy dikkee, incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, jamono ji moom loolu daf fee bëri lool, ndax diine dafay manqué loolu. Te loolu jëmmi nga def loolu, jëmmi nga ñàkk muuraay boobu nga xamante ni dañoo ne lu war mooy la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñëw na taxaw ne am ñoo xamante ni bëgg nañu dugg, ku bëgg dugg àjjana, ak am na ñoo xam dañoo bëgg dugg àjjana, am na ñu bañ. Saxaaba yi na ko kan moo bañ? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Ku ma topp dugg nga àjjana, ku ma mooy tamit mooy bañ nga dugg àjjana, kon boobaa safara. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digal nañu ko. Wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yàlla nee na ku mooy Yàlla ak yonent yi réer na réer bu bon. Wax nga léegi sa biir wax ne ak tabarruj. Tabarruj mooy lépp nga xamante ni jigéen da koy def pour muur awram, pour luñ ko digal nii mu teggi ko, mooy muy jéem a wane taaram wala muy wuññi awram, kaasiyaatun aariyaatun, mooy ñoo xamante ni dañuy muuri seen awra. Te loolu nag nit ñi war nañ see bàyyi xel bu baax. Dafa nekk lu mbir mu danger lool lool lool, ba bañ naka tax loolu dafa nekk si bàkkaar yu mag a mag yi, ndax Yàlla da koo tere.
Wala tabarrujna tabarrujal jaahiliya, ndax loolu yëfu jaahiliya, yëfu yéeféer yu njëkk ya. Léegi loolu bépp jigéen ma nga xamante ni moo ngi koy def, ñu ngi koy dénk rek mooy nga bàyyi ko, ndax loolu moom jar naa moytu lool. Yàlla moo ko xaraamal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal na ko. Gis nga, Yàlla même ka nga xamante ni soxlaatuñ ko si sëy, koo xamante ni amagul mbërëg sax, da koo tere muy feeñal taaram, waxuma laa koo xamante ni ndaw la. Kon loolu war nañ koo moytu bu baax. Tabarruj moom muharramun fil kitaabi wa sunna, Yàlla xaraamal na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal na ko. Te mooy la tamit, mooy la mun na laa dugal safara, mooy nga boo ko defee mun na laa dugal safara.
Pause, pause.